Leer na.
Te respecté wul li nga xamante ni moom la askan wi.
Absolument. Alors Ahmed, ci attaque yi nga xam ne le premier ministre def na ko wala le président du parti PASTEF, est-ce que mën nañu ne y a une crise au sommet de l'État? Parce que li mu attaqué Diomaye ak yenn ci ay institutions, société civile yi, médias yi, bàyyul kenn. C'est-à-dire buñ fi nekkee di ko wax sax, mën nañ fee fanaan. Ak surtout li mu ne problème d'autorité des femmes au Sénégal, loolu tamit xaw na tiital ñu bari. Problème autorité moom bu amee ci ab président de la République nga xam moom lañ jox suñu lépp, suñu sécurité, suñu kaaraange, suñu lépp, ñu ne le problème d'autorité am na ci réew mi, loolu jar na ñu def ci ak taxaw seetlu.
Li mu wax dëgg la. Pour une première fois problème d'autorité dafa am, parce que moom mooy autorité bi.
C'est l'autorité.
Waaw, c'est lui-même l'autorité, non? Ñeneen autorité yëpp moo leen choisir, non?
Mais il faisait
Bu ñu amee problème autorité, autorité suprême bi du moom. C'est lui le problème. Ni ko Karim waxee, le problème du Sénégal se résume à Ousmane Sonko, point barre, y a pas d'autre explication. Mooy xeex ak ñëpp, mooy xuloog ñëpp ba xuloog boppam. Kooku mooy problème bi. Xam nga, Karim mii di wax.
Waaw.
Damaa toog sama koñ, sama waa koñ ñu ngi may seetaan. Je pense dinañ ma jël seede. Boobu ñu ngi ci digg ndëndu xeex bi laa la wax, jamono yi moor di am, Karim di leen défendre. Ma ne suñu waa koñ indi leen kaamil, ma waatal leen premier opposant wu Pastef a ngi nii.
Wallaay, parce que ci ay principe lay doon.
Ñu ne ma fu ngeen ko teg, ma ne ko li ma xam moom xamagu ko, bés bu ko xamee xam naa ko ci dëgg goo xam ne day wàññeeku. Bokkul ak ñi koy xam ba pare continuer dinaa fiq.
Et ça s'est passé comme ça.
Wallahi lazim. Suñu koñ laa ko doon wax ca jamonoy xeex ba. Moom mii mës nañu wax téléphone mu may expliquer. Boo ko fàttali ko, ma ne la demal rek di nga ñëw. Parce que dama xam nit bi, dama xam ne moom dañ koy tromper de bonne foi. Bokkul ak ñi ànd ci fen yi pour lu leen neex, pour poste, pour dërëm, pour leneen ak leneen ak leneen ak ëllëg. Bokk ci woon moom.
Oui, ça c'est clair.
Bi ma paree ci moom, ma ne leen ak Barthélémy Dias. Moo ngi ci dina ñëw. Moom sax faf yàlla la ma ko ci doon wax am dañoo mës a tase, ma ne ko: ñeent yi ma lay limal, damaa bëgg ngeen jàpp ko bu baax, parce que kaawu Jomaay da cee bokkaale. Ousmane mooy koo xam ne booy ànd ak moom ci biir ànd bi, loo ko jox boo paree bëgg koo récupérer, mu ne moo ko moom. Soo ko digalee lu baax, bu jénnee ne moom la, xalaatam la. Su ngeen àndee réussir lu baax, moom la. Bés bu ngeen juumee, yow la.
Ah, loolu de moom.
Bu paree nag pour sànni la tam la dëmm pour dëkk bi yépp bala nii la àndeek ñépp. Déthié Fall ba mu fi jénnee fan yu gàtt yooyu rek, lu mu dajul? Jëlal Khalifa Sall, jëlal Barthélémy Dias, Karim mi, ñépp nii lay àndeek ñoom. Lii ma leen limal fii, Jomaay da cee mën a jaas? Jomaay du ci jaas.
Waaye mooy président nag, xanaa ñu bàyyi ko.
Xoolal.
Ñu keccet ko ci nag.
Xaaral ma wax la lu tax ma ànd ak kii ci Sonkooy Jomaay, Jomaay Sonko. Ku may seetaan yàgg maa seetaan ca jamonoy campagne électorale ba, ñu ne Sonkooy Jomaay, Jomaay Sonko, ma ne leen par force ba 2029, ndax damaa bëgg à l'heure du bilan, bu fi kenn jénn nañu su Sonko nekkoon président sax. Daa mën a lay, xam naa ko. Fi mu jëm ak gars yi mooy li ma nekkul président la. Loolu lay fexe nii, loolu lay togg. Yaay Jomaay, Jomaayee yow, na leer sa bopp. Ya bu dul loolu it, yaa ñu joxoon Jomaay nañu moo gën à part yow, ñu topp ko. Donc yow la, lu mënti xew yow la. Toog ci biir yow la, démissionné yow la. Maare day taali, yàlla na yéex nga dem sax, ñu bu ñuy ñëw di la ñaanal si 11 hectares, ñu fàttali ne la yow la woon. Moom la, moo ko décidé, moo ko préparé, moo ko incarné, moo ko dox, moo ko wax. C'est-à-dire lu mënti xew yow la. Parce que 2029 day ñëw fii taxaw, bëgg ñoo gëmloo ne Jomaay mooy nitu système bi, comme ni mu ko waxee. Bëgg ñoo gëmloo ne Jomaay sax doon na dégganteeg Macky Sall. Ñu may comploter. Waa système bi ñoo ko doon coiffé, dégloo tuma fa la jëm ak gars yi.
Xanaa sañu loolu kay.
Demu France am yi, Jomaay dina ko coûter cher. Il est intelligent dans sa communication. Sànq kii da koy wax. Day xool li nga gën a bëgg, mu ànd ceeg yow, xool li nga gën a bañ, saa yu xëyee di ko xarab pour nga gën koo bëgg. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Ñëwaat ci.
Day xool li nga gën a bëgg, mu ànd ceeg yow.
Oui.
Xool li nga gën a bañ, mu gën la koo bañ pour nga gën koo bëgg. Moom bëggul dara, bañul dara, boppam rek la bëgg. Léegi su ñëwee gis ne waa Sénégal yëpp France dañoo noot, France dañoo nii, mu ne maa leen gën a bañ France, ay ca bañ lañu France ba tëdd ci géej gi, ñu gëm ko. Fekk bañul France. Yoonam da cee nekkul, da cee gisagul boppam. Léegi Jomaay ñaari demu France am yi da koo écho ci arme yi la bokk. Fii ak fan nii photo yeeg Macron nii. Bu demee ba war koo tam dëmm nii, moom lay jénne naan gis ngeen léegi waa système bi doomu France la. Comme Macky Sall moom ak ñoom ñooyam. Fa la jëm. Damaa bëgg Sénégalais yi bind li may wax.
Te bàyyi ko xel.
Waaw. Fa la jëm. Bu ñu demaatee ba ci biir.
Oui.
Nag fi nga xamante ne ni cappaandaw ga nag mooy li mu tàmm def. Terrain bi mu naan dakaa miin te mosu faa dem, dafay yable rek, mooy terrain wu xeex bi. Nee na da koo muñ ni ko Karim waxe, mosu faa dem, da koy yable. Benn yoon la fa dem, lacrymogène yi tàkk, ñu dugg ci magasin historique boobu, yéen a ngi koy fàttali. Terrain wu xeex bi mosu koo miin, dafay yable rek, yónni doomu jàmbur yi, mortel combat, wàcc leen ci xeex. Mooy comme démb sorti Maïmouna Bousso bi. De passage bi muy wax, buñ ko réglé wul, ñoom ñu jénn réglé ko. Ma ne ko sama problème mooy bu doonoon yéen a koy ñëw réglé, amul problème, mais doomu jàmbur yi ngeen yebal téye seeni doom ak seen bopp.
Mais ci ñoo xam ne ñoo yor appareil état sax.
Oui, man bañu ma ñu ñëw réglé ko de.
C'est déplorable.
Bañu ma ñu ñëw réglé ko, mais bu ñu ñëw réglé ko, na nekk Sonko, nekk Amadou Ba, nekk Ayib Daffé, nekk Maïmouna Bousso, nañ ñëw.
discours à éviter en
Bu boobaa ñu xam ndax doom neex na ndeyam. Mais dañ koy régler boo xam ne doomu jàmbur la ñuy yebal kër Karim wala kër Omar Faye, mu dem taali, après police jàpp ko wala ñu dóor ko fa mu gaañu wala mu dee. Après ñu toogaat fii une minute de silence bu ñuy waaj a def meeting. Basta, jeex na quoi.
C'est dommage.
Donc ñoom bu fekkee ñoom li ñuy wax dëgg la si ñoom, bu ñu yabalati doomu jàmbur yi, wala bu ñu leen yabalee au moins, mais monsieur, ayez le courage ngeen ànd ak boy yi ngeen jiitu ci xeex bi. Mais tout le temps bu ñu tollee ci situation yi si seen bëgg-bëgg bopp, mais amul benn yoon, Mouhamed, fu Ousmane Sonko musee toog di wax jafe-jafe sénégalais yi pour ñu xeex ci. Saa yu ñuy sant xeex wala saa yuy sant doomu jàmbur yi xeex.
Ci mbiru boppam.
Ci mbiru boppam la. Candidature am la, éligibilité am la ñu laal, leneen ak leneen lu ko ñor, dañ koy waaj a tëj kaso wala nangam, ci lay woon nit ñi pour ñu ñëw xeex. Donc boppam rek. Léegi nag xam nga.
Waaw.
Mbiru système bi dama leen di wax, yàgg naa ko wax, dama koy répéter fii. Boo ko tegoon fii ne ko luy anti système, mënu la ko wax. Ab mot la rek bu exister ci français. Nañ ma wax c'est quoi anti système, c'est quoi, c'est quoi?
Ñu expliquer, waaw, mu leer, mu leer benn.
C'est quoi, c'est quoi quoi, c'est quoi, lan la? Mooy bañ France, mooy Macky Sall jóge fii, mooy bañ a loolu, mooy anti système. C'est pas ça. Kenn mënu la ko expliquer ci ñoom. Dañ ko doon wax rek, ay mots la yu neex nii ci làmmiñ rek, neex a jàpp, ñu koy wax, nit ñi jàpp ko, topp leen. C'est comme le mot projet. Amuñu projet, mais naan projet, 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 ñëpp topp leen ci projet bi, projet bi, nañ xeex ngir projet bi, nañ défendre projet. Ana projet bi? Kenn du gis projet bi. Manoo say waajur nekkoon ci système bi ba retraité ci, nga jàngee ci système bi, dem ci école bi ñuy jàngalee système bi, liggéeyee ci système bi, fa koppari système baak lépp di jaar fa nga nekkoon. Après un bon jour ci leem naan ñu anti système. Yow foo ko xamee sax? Yow sa dund, sa juddu, sa njàng, lépp système la di. Yow anti système bi ngay wax, foo ko jëlee? Xanaa dañ la koo sol malaaka yi? Parce que yow xamoo ko, dundoo ko, xamoo ko, du sa juddu, du sa dara. Ci système nga nekk, ci nga yaru, ci nga màgg, ci nga jàng, ci nga liggéey, ci nga fayee ko. Donc wax boobu tamit bu ñu ko waxati, parce que moom moom la de la tête aux pieds.
C'est ça.
Ah non, dama ne am na ñoom laa wax, ñoom duñ mosuñu koo expliquer. Dañ naan ñu anticiper, mooy yi ñuy créer rek ñoom. Mooy jub jubal jubanti bi nii, doo ci laaj kenn lan mooy jub jubal jubanti ba mu leeralal la.
Très bien.
Bërki démb damay wax ak benn booy foofu ñu taxaw noonu. Mu ne waa Pastef la quoi, lii lépp li ñu ko yóbbee jub jubal jubanti bi la. Ma ne ko ñetti moo yooyu booy dafa neex ci làmmiñ te ñetti jus la, boo ko bindee day rafet. Boo ci defee drapeau Sénégal mu gën a rafet, loolu la rek.
Wala casquette.
Waaw, ma ne ko gis nga nag, mënoo leen ñu ko expliquer, bu leen ñu sonal avec ce terme là. Seen slogan yi ngeen indi. Parce que jub moom xam nañ ko, mais dafa am lu mu làmbool. Gis nga, pour nga jubal faw nga am jubluwaay, pour nga jubbantu ko faw nga am jublukaay. Jubluwaay mooy lan ak jublukaay? Faw nga am repère, faw nga am vision. Ñi amuñu repère. Boo leen laajee kuy sa kilifa diine, duñ la ko wax. Boo leen laajee kuy sa kilifa politique, ay Thomas Sankara lañ lay limal. Boo leen laajee fu ñu jëm, ana projet bi, duñ la ko wax. Ku amul jublukaay, amoo jubluwaay, nooy am, nooy jubee, nooy jubbanti ko?
Très bien.
Sankara dina ko bu yàgg.
Génn na ci ah. Très bien, alors.
Non, maintenant ma daaneel.
Waaw, daaneel.
Ma daaneel très rapidement.
Rapidement ñu dem ci Omar, waaw.
Xam nga Damay ñëw ci discours bi pour daaneel. Wax naa la sànq ci relation am nu muy demee. Mohamed, dama la ko ñaan solennellement. Te après dama bëgg bés bu ñu ñaan do melaan di fi tase, nga témoigner sénégalais yi. Man wax naa la ko saa yi, daf la wax sànq Selbé Ndom. Man Selbé Ndom mu discours Ousmane Sonko laa depuis 10 ans.
Waaw waaw.
Ousmane Sonko suy waaj a jénn suba, woo ma, ma wax la li muy wax suba. Nga ne ma suba Ousmane Sonko day discours, ma ne la bankal sa baaraam.
Dinaa tenter l'expérience.
Non, dama la koy wax léegi, 10 at nga seetlu lii ma lay wax ni jénn ci 10 at ba muy discours ba léegi. Day sosal gor. Bu sosalee gor ñi ba pare, Macky Sall ci gor ñi la koy boole quoi. Bu sosalee gor ñi ba pare, mu menacé ñi mënul dégg sos yi, maanaam ñi nga xam ne am nañ seen xel, dañuy discerner. War a dem ci Facebook bi ak télé yi dajji li mu wax, mu teel leen a menacé, mooy média yeeg chroniqueur yeeg yooyu mu menacé. Donc day sos, menacé, bu paree mu attaqué ñi nga xam ne wóor nañ ko mën nañ koo kar ci loolu yoon bi mu bëgg a jëm. Li waral sorti tey bii, ñi ko waral magistrat la. Jour boobu magistrat yi lay attaqué, Pour préparer opinion bi, bés bu li taxoon mu def sortie bi génnee, kon ne ñii lii moo tax ñu yàq affaire bi. Mu teel leen a attaqué. Gis nga, bu defee loolu lépp ba pare, pour affaire bi sotti, ñu yërëm ko, mu commencé jooy: "Hii, dañ maa barricadé, hii, dañ maa pompe gaz, hii, dañ maa def lii, hii, dañoo jël sama lii, hii, sama am doom bu war a sëy, ñu may xas chaque jour, hii." Victimisation. Ñeent yi ma la wax du ci génn.
Victimisation.
Pendant 10 ans ci la ne.
Ci la, ci loolu la.
Chaque jour.
Très bien.
Chaque jour. Donc kooku, ay discours am vraiment, wax dëgg Yàlla, jaratul jàngat.
Très bien.
Comme ni ko kii Omar Faye waxee.
Mi ngoog. Alors ay attaques la yu mu def ci secteur yu ci bari bari, wax naa ko, société civile ak yi ni mel. Alors Omar, balaa ma lay jox kàddu, Birame Seck dafa tontu na ko ci, yaakaar naa ni page Facebook am, mu def monsieur arobase Sonko officiel. Donc ça veut dire que da ko identifier pour mu gis ko ci page Facebook am. Nee na ko: "Arrêtez de prendre la société civile pour prétexte de votre impuissance aiguë à gouverner. Elle était là avant vos cris de tribun et elle survivra à la petite loi que vous proposerez. Les Sénégalais méritent plus qu'un chef en colère, sans profondeur et sans cap." Donc ça, c'est la réponse de Birahim Seck, qui fait partie d'ailleurs, et je le rappelle, de la société civile. Maintenant Omar. Waaw, dina.
Am na moo dégg moom, mais 30 secondes, Mohamed. Xam nga, société civile, mënumaa toog ba fii te du ma si wax, baal ma rek. Dama ko fàtte léegi bi may def sama kii. Xam nga, grand Omar, on a en face de nous ay nit yoo xam ne xamuñu nan la ñuy communiquer ak ñoom. C'est-à-dire, je te jure, mais y a un li ma la wax keroog ne la c'est un très grand malentendu moo am ñun ak ñoom. Non mais boo làkkee tubaab, ñu ne da nga leen a saaga. Xam nga, kuy jàpp nit ndax guñaa fii nga wax yàqtaan, ñu ne it da ngeen a xotti war may kilifa gi. Donc dégguñu français, dégguñu wolof. Finalement ñun, comment communiquer avec eux?
Doy na waar.
Maintenant yow, tu sors, tu utilises le mot fumier.
Ah oui.
C'est-à-dire saaga la ci tubaab. Boo demee, dañ naan la insulte la, ay résidus yooyu, c'est des insultes, alors que guñaa fee jugement la, mën na nekk dëgg comme mën na bañ a nekk dëgg, mais yii c'est une insulte.
C'est dommage.
Nga saaga ko toute une société civile boo xam ne daanaka ñoo ŋànk réew mi depuis ay at, bi nit ñi daan jaaxle, ñëpp toog seen kër, xamuñu fu ñu jëm, wóolootuñu kenn, ñoom rek nga daan dégg ñuy génn di wax, di xeexal dëkk bi.
Merci.
Tey nga osé taxaw di leen saaga.
C'est important.
C'est catastrophique.
Alors oui, Omar, sur les attaques, waaw.
Dama bëgg nga déglu bu baax.
Et yow rek laay déglu.
Ci fi nga xamante ne fa laa bëgg a jëm. Il faut ñu dépasser Sonko et sauver le pays.
Merci. Je suis d'accord.
Il faut qu'on le dépasse. Parce que buñ ko toppee moom rek, ci lii la ñuy continuer di dund. Te wane na boppam ba pare.